Guy gure gi maana yoonu sori wi maana nañ fa jéema dem yóbbu keeseng keeseng yee. Sénégal mooy sunu gaal, Sénégal mooy sunu réew, ñun de jàmm la ni ñaan ci sunu réew waaw waaw. Kon jàmm dong la ñuy ñaan Sénégal sunu gaal, jàmm dong la ñuy ñaan ci sunu gaal gi. Ñun jàmm dong la ñuy ñaan Sénégal sunu gaal, jàmm dong la ñuy ñaan ci sunu gaal gi. Sénégal yow jàmm dong la ñuy ñaan ñun, sun ko mënee am moo ñu gënal waaw waaw ci sunu gaal gi. Bi nu amee Xaadim Rasulilaay kilifa dem ak tey waaw waaw. Mag ñi fi nekkoon yàqu ñu aar wi benn yoon, ku si mel ni Youssou Ndour mbaa Baaba Maalo Thione Seck Njaga Mbay jaaraamaay. Kilifa diini yu fi nekkoon Sëriñ Tuuba Maam Alaaji Maaligo Baay Ñas Maam Limaamu Laay. Ay waay yaay dem na, sama yaay dem na, Buuba baay dem na, sama baay dem na, Yoro Njaay nongo dem na, nongo loo dem na, Habib dem na, Habib Fay dem na. Jamono ji loo fi gis dafay jeex, bur Yàlla mooy borom jaam ñi. Sànq lan ma woo Yoro Njaay ne ma Fàllu nelaw na, Sëriñ Fàllu dem na, sama rakk ji. Yal na la Yàlla yërëm, yal na la Yàlla xare aljana. Sama rakk ji dem na noono ya. Sénégal sunu gaal, Sénégal sunu réew, Sénégal. Kon jàmm dong la ñuy ñaan Sénégal sunu gaal, jàmm dong la ñuy ñaan ci sunu gaal gi. Kon jàmm dong la ñuy ñaan Sénégal sunu gaal, jàmm dong la ñuy ñaan ci sunu gaal gi.
Yeah, merci Gloss Boy. Gloss Boy, da nga def baa yaa ngi ci jàmm? Naka week-end bi? Ça se passe bien? Expérience musicale Bi nga commencé ak léegi nii, def na ñaata temps?
Ma xool, su ma juumul, depuis 2014 ba léegi.
2014.
Waaw, 2014 ba léegi.
Bi Pod di dem Marodi, yow yaa ngi commencé wooye.
Waaw, depuis boobu ba léegi.
D'accord. Et boobu ba tey, lan nga jot a mettre en place sur le marché national et même international, ci moo xam single wala EP?
Ah, fu mu toll nii nag, ah, suñ borom, ah, def na ni maa ngi liggéey ak benn label bu ñuy wax Def Wareef. Waaw, fu mu toll nii si laa nekk instant yi, ñu ngi may jàpp di ma soutenir, di ma jàppale bu baax ba defaral ma benn single ma, waaw.
D'accord, loolu dañ koy denc, d'accord.
Waaw, defaral nañ benn single boo xam ne, ah, sam papa Yoro Ndiaye.
D'accord, loolu dinañ ci
Bii laa jël son wayaat ko, remercier ko.
D'accord.
Macha Allah, sam papa Yoro Ndiaye.
D'accord.
Doon koo xamante ni nii référence la moom.
D'accord, léegi de, léegi li nga comme wax nga ko, ginnaaw yàq nga ko, parce que nee naa la nañ ci ñëwaat nga wax. Léegi baa ngi seetaan ko rek, amul problème. Léegi wala nga joué ko, ñu dem, bu nekkee mën nga ko joué, parce que bëggoon naa leneen neneen laa, waaye moom jiitu na ma ci. Ayca, ah waa, léegi ñu dem ci affaire bi nga def pour Yoro Ndiaye, ñu dem ci loolu, ñu enchaîner ko benn yoon, n'est-ce pas? Ayca, kon ñu dem ci benn yoon. Merci Lamine, ñu dem ci morceau boobu noonu. Joël, on y reviendra tout à l'heure, inchallah. En attendant, ñu waxtaan ak ki nga xamante ne mooy suñu gan jóge ba les Antilles, Lawrence.